Bu la amee problème bu ndaw, mu ne xaaral damay dem wax yaa def fii, damay def fii, comme si yow du nit quoi, yow mi siiw. Wala waroo am problème mu xaalis. Ñun dañuy liggéey di dund au jour le jour comme tout le monde. Di fayeeku tey ren, des fois mois bi, des fois muy affaire yéex a ñëw. Des fois nga fayeeku, des fois même ki ngay liggéeyal mu ne la xaaral tuuti. Des fois xaalis ñëw, des fois nga am jafe-jafe, mais loolu mooy dund bi. Mais nit ñi au fait, en réalité, dañuy dem ba fàtte ni yow nit nga quoi au fait. Te Sénégal yi dañu yàqamti chantage. Dañu yàqamti chantage, c'est malheureux quoi. Après ma ne ko demal France 24. Te bul dem benn télé, da ngay def conférence de presse. Nga ne Karim daf maa amel quoi. Xam nga, est-ce que comprendre muy expliquer? Donc pour te dire, ça jif ci bari yoo xamante ni après yow tu te dis, da ngay toog ba tu nga réfléchir. Nga ne ku dëgërul ñi mën nañ la rey. Parce que yow da nga am problème sa biir gàlla, yow war a gérer. Gérer goo ko sax ndax jotagoo xaalis, moom mu ne yow da nga. C'est-à-dire pour te dire que ni.
Te te ci boobu jamono da ngay gis ni yëf yi day dem, dafay, c'est-à-dire dafay gën a empirer ba ci li nga xamante ni sax moom moo di kilifa diine.
Donc
Xam nga fan yii gis nga actualité bi nga xamante am na ci kaw Serigne Moustapha Sy Al Amine.
Gis naa.
Gis nga kàddu yi nga xam, gis naa sax tout à l'heure ki nga xamante ni moom moo di Aliou Sarr, di président Alliance pour le Sénégal, àndandoo ngir Sénégal, def ci benn communiqué di fustiger lu nu mel, ndax nee na lu nu mel day mun a dem ba sàppe li nga xamante ni moom moo di suñu nekkin, suñu dundin, rawatina cër ak wàccuwaay bi nga xamante ni am nañ ko ci suñu kilifa diine ak suñu kilifa aada, que lu nu mel kenn du ko cautionné et que politique mënul cautionné lu nu mel.
Non, c'est-à-dire affaire boobu moom dama la benn affaire li ñuy wax, xam nga, peut-être mën nañu wax ni li fi xew yi xew yëpp yàgg na fi xew peut-être, mais mel woon nii doon na am. Dégg naa wax naa la yonent bi daan nañ ko waxal, naa la diw daan nañ ko waxal, sëriñ si et tout, mais Pastef, arrivé Pastef ci pouvoir bi, arrivé Pastef bokk ci espace politique bi, dafa bëri lu mu indaale loo xamante ni loolu baaxul ci Sénégal. Te man bi mu commencé am, wax naa leen ni Ousmane Sonko la ñu weddi ma. Waxoon naa ko ne leen Ousmane Sonko mi baaxul, te lii Ousmane Sonko la. Xam nga, man dama bi ma génnee prison, fekk dañ ma arrêté woon si affaire les jeunes de kii, affaire pour Ousmane Sonko au fait. Bi ma arrêté, dañu nekkoon amnistie bi moo ñu génnee. Bi ñu amnistie bi génnee, dama après Ousmane Sarr ak Bayna Gueye dañoo defoon ci kaso bi quoi. Maa ngi nii ziar de passage, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bi ñu desee ci kaso bi, man dama génn, ma ne ñoom dañoo war a génn, c'est pas normal ñuy bàyyi xale yi ci kaso bi. Comme ñun génn nañ, ñoom dañoo war a génn. Boobu ñoom ñu nekkoon ci mouvement bi, ñun ñëpp. Alors bi ma ne ñoom dañoo war a génn, après léegi dafa indi coow, coow bu bari. Xam nga, ñu naan non, du génn. May leen en tout cas suñ génnul, man naa dem manifester buntu Rebeuss. Li tax ma wax loolu mooy parce que Ngagne Demba Touré dafa dawoon bi ñuy xeex, daw dem Mali. Bi mu dawee dem Mali, amnistie bi, gars yi amnistie bi ci la ñibbisi. Bi mu ñibbisee, terewul justice da ko jàpp. Bi ñu ko jàppee, dañ ko dugal ci kaso bi lundi, mardi ñu génnewaat ko, mu rombaat sama boy yi foofu, rombaat gars yi foofu noonu. Ça m'a fait très mal. Ma nit ñi dañuy yàpp. Ma ne kon suba mercredi damay dem buntu Rebeuss manifester pour ñu libérer ñi ñu jàpp ci kaso bi, c'est pas normal. Pastef commencé di saaga fii 72 heures, 48 heures, di saaga rek. Ma ni tekk di xool, ñu dawal 3 jours, ma noppi di leen déglu, gisuma benn autorité Pastef bu génn naxalu lool ak ñun li ñuy xeexal Sénégal yëpp. Mais bon, sant Yàlla, parce que defuñu ko woon pour ñoom, defuñu ko woon pour ñoom, dañ ko doon def pour Sénégal. Moo tax tey ba tey ñu existé nii di ko di def, tu vois. Bi ma génnee, bi ma taxee après, sama yaay dafa wax lii lan la, ma ne ko lii Ousmane Sonko la. Sama yaay ma noonu, ma ne ko si Ousmane Sonko la, te bu ñu demee dina gën a leer, lii Ousmane Sonko la. Xam nga, Ousmane Sonko dafa indi ci espace politique loo xamante ne nii moom day utiliser. Tax wax na ko sax ba tey ñii c'est des, xam nga ne gars yi c'est des anticorps, xam nga affaire yooyu.
Ah, mais chacun aussi est libre de ses propos.
Waaw, mais non.
Donte ni Sonko a dit ouvertement que ni cautionné wul saaga.
Non, loolu ay wax la rek.
Mais ci li mu wax lañ mën a yem.
Dégg may expliquer la. Xam nga, man il faut prendre bi ñu attaqué Diomaye, first attaque yi, il n'a pas réagi. Deuxième attaque yi, dafa génn ne nañ bàyyi Diomaye mi ñuy attaqué. Gars yi dañuy arrêté woon attaque yi. Attention, moom muy utiliser loolu. Cheikh Bara Ndiaye bi muy attaqué Diomaye, di wax ci jabaru Diomaye, naan Diomaye président ak jabar ji, xaw ma dem fan, di wax bu dugg ci yoo xam ni nga xam ni kii lii c'est du n'importe quoi, di jalgati institution bu mel ni président du Sénégal, di wax ci moom yenn wax yi, di ko attaqué yenn attaques yi. Après quelques jours, Sonko dafa ànd ak Cheikh Bara Ndiaye dem ci sëñ Mountakha ne ko kii sama xarit la. Ok, après ma dama ne mais lii yàlla nii, Diomaye tuddee na Sonko doom, tuddee yaayam doom, kii mi ngi wax président bay dugg ci vie privée am. Après Sonko ànd ak moom, c'est-à-dire man loolu dama ko waxoon man il y a 2 ans de ça, dama ko waxoon sama yaay ne ko so lii yëpp Sonko la. Xam nga Penda, yow man ak yow, bu la nit di attaqué, man nekk si man di la attaqué yow, damay taxaw ci télé bi ne ko bul attaqué ti Penda. Penda sama nit la. Attention, loolu Ousmane Sonko la, te man maa la koy wax, te loolu dëgg la. Xam nga nag, nit ku nekk ni nga mel, ah lépp loolu la mooy propagé wu sa njaboot. Noonu la Pastef ni ñu mel ni Ousmane Sonko la. Bul fàtte, xam nga dafa am yoo xam da koy bëgg a laaxatoo moom, Ñu naan non, moom lu si yoonu Sonko, keneen moo nekk fee. C'est pas vrai. Tout est instrumentalisé, programmé pour instruire les gens. Moom mooy utiliser loolu comme arme.
Mais à quelle fin?
Xaar, mais pour terroriser Sénégalais yi, fitnaal leen.
Mais ñi ngi koy def depuis lors et que ça ne passe pas.
Mais waaw, mais non, attends, non, def nañ ko ba jël pouvoir, duñ ko bàyyi. Loolu def ba jël pouvoir, dañ ko def ba jël pouvoir. Jàpp nañu loolu moo leen maintenir ci pouvoir bi, jàpp nañu loolu mooy tax Ousmane Sonko jot ci pouvoir bi. Léegi après seetaan ne leen ñu def ko Diomaye. Cheikh Bara Ndiaye, gis nga li mu def Diomaye. Après Ousmane Sonko gën ko taf ci wetam, nga gis ñu naan non, Cheikh Bara Ndiaye moo toj deal bi, moo tax ba complot bi ñu bëggoon def Sonko nangam nangam. Te en fait le vrai comploteur c'est Sonko. En réalité loolu laa bëgg ñu xam ko quoi. Maître Sall, Samba Sall, yaakaar naa Samba Sall mooy juge bi. Juge bi, doyen des juges bi décédé, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais kooku dañ ko doon saaga ci internet bi, dañ ko doon saaga ci internet bi. Nit ki gën a bon ci àdduna, nit ki gën a bon ci àdduna, soo nekkee say nit di saaga, nga xam ne ñii yow lañ faral, moo tax ñuy saaga nit néew, da ngaa war a génn def ci poste ne bàyyi leen, kenn du saaga nit ku dee. C'est le minimum. Mais yow da ngay utiliser loolu pas pour ñooñu de, mais moom da koy utiliser pour ñeneen ñi ragal ko. Mais moo tax Sénégal soox ci ni mu sooxee ba agsi fii. Même léegi yaa ngi gis sëriñ si ñi ngi génn benn par benn, yaa ngi gis ñeneen nee nañ génn, parce que nit ñi dañ demoon ba ragal saaga yi, dem ba ragal loolu, parce que dañ lay wommi xaawi sa sutura. Mooy li Alimi Gadji di wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mais Karim, xanaa xamoo ay temps.
Est-ce que penn dégg, xaar ma daaneel foofu. Mooy li femme bi décédé nii, li muy wax. C'est-à-dire nit ñi dañuy bañ quoi, parce que da ngay du ñëpp a attan loolu. Da ngay gis koo xam danaan non, sama doom, sama yaay, bu ñu ma attaqué nii. Léegi ñoom Sonko dafa utiliser loolu, xam ne Sénégalais dañu bugguñu ku leen di wommi noonu. Léegi nag muy utiliser loolu, nit ñi di attaqué ba kenn dootul wax ci ni muy terroriser Sénégalais yi. Mais en réalité lii, Ousmane Sonko moo nekk ginnaaw li ngay gis nii yëpp. C'est lui qui est derrière tout ça avec Pastef. Te loolu malheureusement ça ne marche plus. C'est ce qui s'est passé barki dem. Gis nga Youssou Ndour, li ko El Hadj Diouf wax ak El Hadj Diouf, xam naa peut-être di nga si ñëw. Léegi loolu nag léegi Yàlla ñuy dimbali ba loolu doxatul. Xam nga sama genre yi moom dañoo wow koŋ. Man moom dañoo wax te wax te wax. Man sooy wax man loo may gën a attaqué rek, man ma lay gën a ñeme. Man moom nit moom loo may gën a attaqué, ma lay gën a ñeme.
Mais Karim, xam nga tax Man dëggantaan man du ma d'accord ni Sonko moo nekk derrière. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que man dama jàpp ni ku nekk yow da nga am sa propre éducation de base bien avant ngay xam Sonko. Parce que ñoom juddu nañ, màgg, jàng fi ñu war a jàngee ba day nuñ doy doo nga xam Sonko. Sonko ñoom proposé leen benn programme, ñu adhéré ci programme. Donc ñoom judduwuñu rek ànd ak Sonko, Sonko tette leen ba keroog ñu màgg. Soo ku nekk da nga ñëw indaale sa jikko bopp. Donc est-ce que ñoom tey jii Sonko war na leen war a mën a wax saaga leen diw wala def leen diw wala mu yóbbu leen ci leen?
Non, du ay saaga leen diw, déedéet.
Ba pare ba attends, ba si maa ngi ñëw. Ba pare su ma toogee gis ouvertement devant la télé Sonko def sortie publique ni moom àndul ak saagakat et jàpp na ni ku bokk si njaboot na warta saaga.
Waaw, yow
Man pour man foofu la conseil yam.
Déedéet Penda, bu ñu xëyee di saaga benn sëriñ, Sonko mun na def poste ne bàyyi leen sëriñ bi ngeen di saaga.
Mais ndax da ci war a mën a dëkk tamit? Ñoom kay ñoom ñoo war a xam lu leen waxul.
Non. Non. Penda, Penda, déedéet Penda, il faut pas défendre ça. Ousmane Sonko peut bel et bien arrêter waa Pastef li ñuy def nit ñi. Bul défendre loolu Penda, bu ko défendre. Non, xaaral.
Non, Non, attends.
Non, ça dama lay wax, non, défendre nank rek Penda.
Non, pas défendre.
Dama ne la non.
Man du ma défendre loolu.
Non, xaaral, xaaral.
Mais dama ne fii ku nekk sama bopp nga.
Déedéet.
Ma de du ma nangu nit di ma def la loo xamante ni jukkoo jukkoowu ma ko.
Penda. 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 Penda.
Oui.
Yow xamal sa bopp. Yow gis nga nit ku takk ay bëjën ne xar laa, ñaari gor jur la wala ñaari nit nga ne mbeelaa di lekki ngooñ dugg ci biiri xar, gisoo ko? Nit ñi bokkuñu. Ku nekk ak li ngay toppee nit. Am na ñoo xam ne ñoom Yàlla moo leen nattoo loolu, ay bande pulaar lañ, tekkuñ dara, ku ñëw foowee leen. Am na ñoo xam ku ñëw jël leen yóbbu. Léegi ñooñu il faut ñu leen orienté. Léegi bu ñu amee leader bu baax, dimbali ko. Nit ñi fokk ñu leen di topp. Michael Jackson am na ñu ko doon topp. Góor jigéen bi gën a mag ci àdduna bi, ñi ñaa ngi koy topp. Ki gën a bon Sénégal ñu ngi koy topp. Ki gën a baax ñu ngi koy topp. Léegi ki ñuy topp moom ni mu mel, ñi ko topp noonu la ñuy mel. Loolu laa bëgg a comprendre ko. Léegi nag yow yaay sàmm ñi la topp, yow yaay sàmm ñi la topp. Nit ñi dañuy toll des fois yow si mbëggeel foo xam ne yow yaay gérer loolu. Yaa ko foofu laa lay waxee ay non, chacun est responsable. Chacun est responsable si lan? Yow boo waxee dara ci Sonko, ñu tëb xëy di la saaga suba ba ngoon jot. Léegi yow moom Sonko su bëggee Sénégal am jàmm, bëgg nit ñi dal ko, nit ko saaga moom mooy kan ba kenn ko saaga? Ñi ngi saaga sëriñ si, ñi ngi saaga ñëpp, ñi ngi waxal nit ñi lu ñaaw. Bu nit xëyee wax ak benn bu génnee def benn poste daan ne arrêté leen lii diw li ngeen di wax diw, wala arrêté leen rek, jox leen cër kii nii, dañ koy arrêté. Nañu wax dëgg, nañu waxante dëgg.
Mais c'est-à-dire d'accord naa ci li nga wax nii.
Waaw, léegi dama ne la lan moo tax nga bëgg ma gëmloo yow?
Non, dama ni ndax moom tamit war na dëkk ci tout le temps rek naan leen arrêté leen, arrêté leen.
Mais parce que Penda, loolu laa la wax, may la Penda, bul brouiller piste yi.
Pourquoi ñoom waruñu arrêté sans pour autant ñu wax leen ko?
Sonko musul génne arrêté leen Penda, bàyyi leen Penda mi ngeen di saaga. Musul génne bàyyi leen sëñ Mountakha mi ngeen di saaga. Musul génne, musu ko def. Dafa taxaw rek ne man saagaloo ma kenn. Dafa loolu rek, saagaloo ma kenn la wax. Loolu la wax. Te boobu fekk na nit ñi teg nañ ko pression mu dem Touba. Fekk ñu doon saaga sëriñ si foofu noonu, teg ko pression mu dem Touba. Loolu je me rappelle bien, mu génne man saagaloo ma kenn. Loolu la demee de.
Mais su génnoon ne bu kenn waxati fi benn kilifa diine dara, kon kenn dootu ko defati benn kilifa diine. Mu sul ci responsabilité yooyu. Chaque jour gis na keroog li ñuy wax xalifa Laayaan bi yëpp. Gis nga ko mu génn ne arrêté, bàyyi leen sëriñ si ngeen di saaga. Su ko waxoon mu dañ penda musul. Sonko n'a jamais pris prendre, maanaam il n'a jamais pris ses responsabilités par rapport à ça. Taxaw ne diw kilifa diine yi ngeen di saaga, man saagaloo ma kenn kilifa diine, bu fi kenn saagaati kilifa diine, ñu bàyyi ko. Mais da koy noppi pour def ko arme. Loolu moo ko yàqal lépp lu mu daroon am ci Sénégal. Loolu moo ko yàqal lépp lu mu am ci ennemi. Loolu moo ko yóbbee. Loolu yàqal na ko, yàqal, yàqal ba dugg ci vie privée, parce que loolu bëggoon def comme arme. Wax na ko sax xale yi, lii ay anticorps la. Foofu laa la bëgg waxee ne la bi ñuy saaga Samba Sall, ku dee ñu koy saaga. Kon ku bàyyiwul ku dee, doo bàyyi koy dund.
En tout cas saaga yi, côté bu mu munti jógee moom, loolu moom c'est pas à cautionner.
Côté fi muy jógee, ñëpp xam nañ ko. Boo taxawee yow Sonko na ñëw nga wax dëgg rek ak koo mën a doon en réalité. Te xoolal, ñun xam nañ ni mu demee.
Gis naa sax yenn chroniqueurs yu ci wax naka su noonu, après dañu génnaat di jéggalu.
Non, c'est-à-dire non, ñooñu dañoo xam ñoo xam dañoo am nit yoo xam dañoo wayati, dañoo jaay seen lépp ndax politique, te politique jaru ko. Politiciens yi jaruñ ko. Dañuy gis ku juddu ci famille bu baax, nekk nit ñi ñi respecté, nekk ku baax, nekk topp Ousmane Sonko comme lu kenn xamul, di def waye di yoo xamante ni dem bay attaqué ay kilifa diine, te en réalité amuñu ci dara. Am na ñoo xam ba léegi ay cag-cag la ñuy dawal, am na ñoo xam yoruñ dara, jaay seen lépp. Te loolu àdduna jaru ko, nit jaru ko, nit jaru ko. Nit da ngay conscient di xalaat suba. Suba da ngay xëy dee, ñu taf la, taf la ne diw dee na. Kon jaru ko.
Kon daal su ma la comprendre bu baax, en résumé, yow lenn nga jàpp ne mooy solution bi, mooy ko Sonko génn arrêté ñi nga xamante
Non, ban solution? Man xaaruma loolu ci Sonko de. Sonko jeex na. Sonko du mus a def loolu, il n'est pas content. Loolu lay dundee, loolu moo ko dundal. Pour moom loolu moo ko may li mu am. Il a tenté avec le président de la République du Sénégal bërki dem ak Cheikh Bara Ndiaye. Yow loolu loo si wax? Bi Cheikh Bara Ndiaye yekkee lu nekk Diomaye, wax ci vie privée ba Diomaye ànd nag jabaram def nangam nangam, bi mu waxee ba pare, Sonko dafa ànd ak Cheikh Bara Ndiaye seen bis toog dem ci sëñ Mountakha, kilifa gu toll ni sëñ Mountakha, ne ko kii sama xarit la. Loolu noo ko gisee yow? Loolu ban jàngat nga si am? Jàpp nga ni Cheikh Bara Ndiaye war na taxaw di attaquer Diomaye yenn attaques yi, te Sonko waru woo Cheikh Bara Ndiaye dafa ne ko arrêté? Nga foog su ko defoon doo arrêté. En réalité moom la, te ñoom mënuñu rafetal lool. Loolu moom la, moom moo ko bëggee noonu, parce que loolu mooy tax ñooñu da leen di utiliser pour ñooñu neex ko. Ñooñu ku nekk yaa ngi jéem xool noo jegee Sonko, te Sonko ku ànd ak moom sax da ngay dellu ginnaaw rek. Xool leen, di ngay gis ne ñoo xam dañuy bëgg tukki, ànd ak moom bëgg tukki sax mu tëleen, da ngay dellu ginnaaw rek chaque jour. Képp te maa la ko wax fii, chaque jour di nga gis képp ku ànd ak Ousmane Sonko, ah, da ngay gën a dellu ginnaaw, parce que Ousmane Sonko du avancer Sénégal. Te incha Allah Yàlla du ko seetaan muy toroxal ñi ci Sénégal. Du fi am. Dafa am ñoo xam ni Yàlla bindul ku dul dee, mais bind nañu dul torox. Te am na ñoo xam ku leen bëgg toroxal yaay torox. Loolu moo dal waa Pastef nii.
Léegi-léegi yaa ngi wax ba tudd ki nga xamante ni moom moo di El Hadj Diouf. Noo jàngatee propos yu mu tenir ak communiqué bi nga xamante ni fédération def na ko ci pour leeral que ni propos yooyu El Hadj Diouf képp la engagé ak engagé fédération bi?
Non, xam nga yooyu, c'est-à-dire xam nga fédération bi dañuy politique, te c'est ça le problème au fait. Dañuy rëcc, gars yi dañuy joxe bopp rocc ci làmmiñ. Mais El Hadj Diouf li muy défendre intérêt fédération bi la sax. Xanaa xamuloo li muy défendre? El Hadj Diouf moom il est comme ça naturellement. El Hadj Diouf noonu la mel. El Hadj Diouf musul laaxatu ci ay waxam, musul ragal li muy def. Moom fit bee rëy, te lu mu yëg da koy wax. El Hadj Diouf noonu la musa mel. Amul dara lu El Hadj Diouf def di ko nëbb. C'est un gars, El Hadj Diouf il est entier. Léegi nag El Hadj Diouf su taxawee wax li mu wax, li mu wax c'est pour les journaux. El Hadj Diouf lan la fi wax loo xam ne fédération war na ci raxasu?
Non, li mu waxaat ak Youssou Ndour ni ko mook ñoom ñaar ñoom ak état, loolu la ñenn ngi déplorer plus.
Mais loolu El Hadj Diouf su waxee loolu, loolu téere la. El Hadj Diouf monument la, moom ak état. Deux ballons d'or, yóbbu Sénégal coupe du monde, fës Sénégal dem coupe du monde, toj coupe du monde, dóor France 1-0, bégal ñëpp, ñëpp jooy, mag ak ndaw. Mais loolu El Hadj Diouf icône la, El Hadj Diouf star la. Léegi El Hadj Diouf star la, loolu El Hadj Diouf moom ak état bi. Bi El Hadj Diouf di dugal bii coupe du monde, fu Sonko nekkoon?